Waaye li ma mën a wax mooy nit ku war a moytu boppam la. Waaw, nit ku war a moytu boppam la. Su amul chance dëgg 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 dëgg, élection yi di ñëw du ko fekk ci biti. Waaw, loolu moom man maa la ko wax te Dal denc.
Ci kaso bi la ko nar a fekk.
Maanaam du ko fekk, du ko fekk. Man mën na ko fekk fu ne nag. Waaye li ma la mën waatal moom, ñëw nga sama kër, xam nga sama kër. Ousmane Sonko bu deful ndànk dëgg dëgg dëgg, élection yi du ko fekk, du ko fekk.
Fu mu koy fekk?
Ah, fu mu koy fekk moom, mën na ko fekk kaso, mën na ko fekk faneen tamit fu dul kaso. Waaye lii moom maa la ko wax te lu ma xam la. Waaw, lu ma xam la, bu amul sens dëgg dëgg dëgg, élection yi du ko fekk si biti. Waaw, loolu moom maa la ko wax tey, maa la ko wax tey jii.
Loolu wax ci diggante mag Macky Sall.
Waaw, xam nga Macky Sall moom ay mbiram ku ma xam la.
Kan Macky?
Macky Sall ku ma xam la. Ndax moom Macky, Yàlla xam na ne fii fanaan na fi ba tey.
100% VAR, 100% révélation ak Serigne Saliou Mbacke Balla, surtout Serigne Sidi Mokhtar bi. Nee naa dafa donn maamam, jël la ca maam yëpp toog ak moom. Moo tax boo ko gisee ak taar bi, boo ko gisee ak yar bi, waaye boo ko gisee ak xam-xam bi, gongo rek ngay mën a wax. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, 100% révélation. Moo tax tey damay njëkkee mbirum révélation ci Oustaz Modou Fall, wax gi nga xamante ni wax na ko génn ba sénégalais di dal ci kawam. Ndeke am na lu ne ci suuf biir TFM laa lay wax, ndax sëñ bi daf di saalum saalum di waa Touba, waaye sorewul dara TFM. Su ma leen waxee nag xam nañ fi may wax, ponkal dëgg yi xam nañ li may wax. Sëtuk Sëriñ Sidi Muxtaar la, moo tax mu donn maam yi, donn fas ga maam yi daan joxe, waaye donn kaggu ga maam ya daan joxe. Moo tax tey faaw mu waxtaan ak sa askan wi ci ay arrestation. Dama dégg ñu ni arrestation yu bëri balaataan am dañ daan wax ak maamam, te mbir yi fa la ko fekk. Yàgg naa yóbbu koli, jëlee ko Touba indi ko Ndakaaru Njaay, ci loxoy maamam yu tedd yi la daan jaar, waaye moom moo ko daan indi. Tey nag lu bëri dafa rogalaat ñëw ci moom, moo tax nguur gi balaa ñoo def lu bari da koy yëg. Ay révélation laa leen di wax nag. Làmb ci diggante Sa Thiès ak Zarko, dañ ne Zarko dafa am lu mu def Sa Thiès, Sa Thiès xabtalu, moo tax ni mu réagiré du neen. Sëñ bi gisul loolu de, ndax sëñ bi takkal na ngemb mbër mu ne. Fàttaliku ngeen Balla Gaye, kër maamam la daan ngemboo, waa ndax kër maamam la daan askanoo. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Saliou Mbacke Balla mu nuyu mbokki internet koy seetaan. Mbacke Balla, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla mi nga xam ne moo kilifa, mooy kilifa ak ñëpp, di ko dellu sant moom mi nga xam ne moo taw feexal ñëpp, di ñaan ñi caabi féete ginnaaw suñu borom subhaanahu wa taala génn leen bañ dellu seen njaboot, di ñaan itam ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal jàmm réew mi, di ñaanal suñu kilifa yi diine yi jàmm, di ñaanal suñu kilifa yi aada yi jàmm. Di leen nuyu yéen ñii gëj nañoo gisee lool sax, di leen siyaar, di leen baal àq yéen tamit, di leen baal àq ci tabaski gi ñu jógee. Bisimilah.
Mbacke Balla, nga defoon ni révélation yu doy waar, réew mépp génn ne gongo, nga raar ay weer teguñu la bët, kenn gisu la, di la soxlawoo, sëñ bi mënuñu loo jot. Lan moo waraloon absence bi, sëñ bi Mbacke Balla?
Waaw Lamine, xam nga àdduna, nit ki boo xamee bu la nit ñi xamul nga xam sa bopp. Te yaakaar naa lu ne wax naa ko ci réew mi, gis-gis bu ne tamit gis naa ko ci réew mi, te avertise naa réew mi avertissement bu ne. Waaye xam nga bi may jamono yi may wax, réew mi moo tolloon foofa. Te jamono yi ma naan Sonko lu bu moytu dëgg-dëgg kaso, élection yi di ñëw kaso la koy fekk, waaye du ko fekk si. Te yaakaar naa na ma ko waxoon noonu la demee. Te yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne war naa koo waxaat. Léegi nag damaa tukki woon nag, tukki bu yàgg, xaw a yàgg, waaye suñ borom dogal na ne ñibbisi naa. Te it fi mu toll nii may wax ak yow, lu si baree baree bari lu nëbb woon dina leer. Te it li tax ma gën a bàyyi réseaux sociaux yi sax mooy dañoo dem ba si yàgg ñu baree bari dañoo jàpp ne ñi feeñ ci réseaux sociaux yi ay tappalekat lañ. Tey nit ki boo xamee fa nga bokk, xam yow yaay kan, am na si loo xam ne bu la nit ñi xamul nga xam sa bopp. Te sëñ Saliou Mbacke, bu la nit ñi xamul nga xam sa bopp. Te man Sëriñ Saliou Mbacke damaa xam sama bopp, xam ne itam li ma suñu borom subhaanahu wa taala defal, li ma sama maam Sëriñ Sidi Muxtaar defal, moom laa xam. Moo tax du ma ko caaxaanee te du ma pakk-pakkal, te amul lépp lenn loo xam ne naa ko ragal, te lépp lu ma wax kaamil bi laatee dee moo koy dindi si doomu adama. Te it am na si loo xam ne waxuma ko woon sax, waaye jamono jii may wax yow bu doon luy xàndi guy duy fees na dell, te lépp loo xam ne war naa ko wax dinaa ko leeral. Te tappalekat yi ak warkat yi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi tax nit ñëpp jàppaat ne képp kuy fekk feeñ ci internet bi tappalekat nga, warkat nga, loolu lépp des na ko leeral. Te am.
Na si loo xam ne ci mi ngi suñ kanam, nekkul suñu ginnaaw, te lu baree baree bari dina leer ci kanam tuuti.
Mais sa maam da daan toog di wax nit ki kañ ngay génn àdduna. Mbir moomu di lu doy waar te nga donn ko ci moom. Xëy bu bi nga xamante ni tey toog di wax lu fàddu, toog di wax lu nit ñi gisagul, wala seetal nit ki wax ko ba wax ko tey la nga xamante moom moo jiitu juddoom, loolu lu mu doon.
Lamine, xool nit ki ne ko da ngay faatu. Naa la si jox, du ma la wax tur, mën naa la wax tur sax, waaye du ma la ko wax. Du ma la ko wax de, waaye naa la wax tur. Bala ñoo génn si ñaari weer yi,
Waaw.
kilifa politicien gu mag dina faatu.
Te da ngoo toog gis ko.
Ñaari weer yii ma la wax nii, te kilifa gu politicien gu mag bu Sénégal yëpp bàyyi xel, war naa ko ci Alxuraan, dina faatu.
Loo seet la wala loo gis?
Lu ma gis jaaran, te it naa la si dolli leneen. Bala ñoo génn si weer yu nekk nii, ñaari weer yi tamit, balaa taw bee taw si digg taw bi, Dakar gii dina am taataayu ndox yu baree baree bari yoo xam ne dina sonal waa Dakar, waa Ndakaaru. Te it ma joxaat la si beneen mbir, dina am xalifa général bu mag bu faatu ci ñetti weer yi. Xalifa général bu mag dina faatu ci ñetti weer yi. Ma joxaat la si beneen, dina am itam comédien bu mag bu faatu ci, dina am artiste bu mag, du comédien, dina am artiste bu mag bu faatu. Dina am itam journaliste bu mag bu faatu.
Waaye nawet bi nar naa tàng de.
Te lii ma la wax nii du génn ñetti weer yi. Te lii ma la wax nii na ko Sénégal yëpp jël def ko seen compte yi. Bu amee ñu bu ñetti weer yi bis nikk tey ñu wàññi ko, bu ñetti weer yi jeexee te li ma wax gisuñu ko, nañ ma waar, ma bàyyee def, ma bàyyee feeñ ci réseaux sociaux yi. Te it lépp lu ma am ma jox ko Sénégal. Te li ma la wax du génn ñetti weer yi. Te it dina am journaliste bu mag a mag a mag bu Sénégal yëpp xam dina faatu. Te it dina am politicien boo xam ne demoon na si élection yi jàll, dina dem kaso. Lamine, xanaa looloo leer.
Sëñ bi, sa génn gi da ngaa génn
Am na yeneen yu yoo xam ne war naa koo wax.
ci biir émission.
Dina am politicien bu mag boo xam ne demoon na élection yi, dina am jafe-jafe yoo xam ne dina dem ba tëdd lali hôpital. Te it dinañ ko teg si yóbbu kaso. Politicien bu mag a mag te demoon na si élection yi,
Dañ koy tëj kaso.
balaa yàgg dina dem kaso. Xanaa lu ko mooy, xanaa mu seet si ma, mu seet si ma, wala tamit mu seet si ñu mel ne man, ñoo xam ne ay boromi kurus lañ. Loolu moo ko mën a muccal, ndax lu mënta mucc amul. Te lii ba ma ko waxee Sonko, yaakaar naa Sonko gisoon na ko.
Waaw. Ba nga ko waxee Farba Ngom dégg na ko.
Ba ma ko waxee am na lu ma waxoon ci Macky Sall, ñu bari taxaw nañ ne sëriñ bi day caaxaan rek, lii mu wax dara dëgg, te la ma waxoon am na. Te it Sonko ak Jomaay, Alxuraan laa tiim. Am na yoon woo xam ne buñ si jaarut, balaa fan yu néew di nga gis ñu tàqalikoo.
Dañ leen di pexeel.
Di nga gis ñu tàqalikoo, def nañ ko, ñi koy def def nañ ko, te ay mbiru sarax la ñu defoon la. Balaa am fan yu néew, balaa am weer yu néew di nga gis ñu tàqalikoo. Te it Lamine, li ma bëgg mooy sama lii ma la wax nii, benn bu si nekk na nga ko jël épart denc ko, su amul nañ ma vaar. Te am na lu ma waxoon, te li ma wax lépp suñu borom dogal na ne am na. Wax muy am nag su fekk suñu borom ànd sax. Waaye man lépp lu may wax damay koy gis. Lamine, dëkk bi dama see bokk, te damaa bokk si ñu ko téye ci kurus. Lamine, jamono jii nekkatuma xale kenn, fa mag ñi toll daan def dama faa toll. Te lu ma neex ma def, lu ma soob man ma def ko, lu ma soob man dama koy def. Te gisuma nituk baatin gu mën a dindi li may def man si Sénégal jamono ji ci baatin.
Ci baatin. Mais da nga daan wax tàkkusaan gi la gën a neex bokk na ci tàkkusaan ga la sa maam toogee ñëpp góor yëpp toog mu yëkkati kaggu teg ko sa loxo.
Lamine, kàggu googu damaa toll ci digg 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 def ko. Billaahi, Alxuraan laa tiim. Damaa ñor xomm, bu ma doon luy ñor, ñor naa xomm fi mu toll nii.
Kon fas gi nga daan joxe ne ku la ci wax gisul résultat nga bàyyi ko.
Lamine, jamono jafe-jafe néew kàttan mooy li gën a tuuti ci man. Wallaahi, fas gi mooy li gën a tuuti ci man. Ñu bari da tey dem nañ ba Sénégal yi xam ko. Am na si loo xam ne nekkatul sax à la une ay Sénégal yi li ñu wax nii.
Te loo donn ci sa maam.
Moo gën a tuuti parce que néew kàttan du dara. Lii sëñ Sidi Muxtaar moo ma ko joxoon. Jamono ju nekk ak nit ki fa muy toll. Waaye am na yeneen ak yeneen yoo xam ne génn na ci kàggu gi. Am na yeneen ak yeneen yoo xam ne jamono ji nga xam ne damaa fatu di liggéey, jamono jooju ci laa ko liggéey ba mu wér pëng.
Wuy si la.
Lamine, li gën a tuuti ci man, wallaahi, ñett yii la. Mooy nopp. Nopp du ma ko def loo, du ma ko defandoo ku Yàlla bind ci Sénégal.
Waaw.
Te li may wax baatin bu wér pëng pëng laay doxee. Lamine, bu leen neexee Ousmane Sonko mooy premier ministre.
Waaw.
Na ma invité ak sëriñ si nekk Sénégal yépp, Sénégal gépp jël ay lafañ yóbbu ñu RTS def ko direct. Ku mënta doxaloo lafañ yi ñu tëj la si kaso bi.
Képp kuy woote woo sëriñ nga.
Képp kuy woote woo sëriñ te nekk si internet bi, nañ ñu dajale ñun ñëpp. Alxuraan daa tiim, billaahi pare naa.
Te su ma demee bu ñu yóbboo RTS, suñ mënta suñ dajalewut la fa ñu nekk Sénégal gépp ñu yóbbu leen RTS ñu doxloo leen, sëriñ bu ko si mënta def boo génn da nga def direct kaso.
Kon de sëriñ ñi duñ dem de.
Wallaahi wallaahi wa taalaahi laa la waatal nag pare naa. Nañ jël la fa ñu nekk Sénégal wala dof yi nekk Sénégal jël natt sëriñ si yóbbu leen RTS def leen direct, ku ko si mënut ñu yóbbu la kaso.
Oh, sa maam loolu la daan def de.
Lamine dafa am loo xam ne duy caaxaan, te dafa am loo xam ne dañ ma koo wan, sëriñ bi moo ma ko jox, te lépp lu wax dee képp a koy dindi. Lamine, Sénégal début nawet bi dina tàng jër. Si ay faatoo ki si ay faatu ak ay kilifa yi diine yu faatu ak ay politiciens yu faatu. Dina am politicien bu mag a mag a mag buy faatu si ñaari weer yi. Xanaa loolu moom moo gën lu ko gën a wér amut. Te kuñ dégg la ku siiw. Li may wax nag mooy lu Macky Sall la, du Macky Sall de, waaye dina am kilifa gu mag mag a mag bu ko faatu. Te am na si koo xam ne génn nañ ko réew mi ay at, dina ñëw ci weer yi ndax kilifa diine gi faatu, ndax kilifa politiciens yi faatu. Du ma wax nag direct ndax su ma ko waxee Sénégal dana xam kan laay waxal.
Si
Am na yeneen yoo xam ne dinaa ko wax te kilifa diine gi yooyu yëpp nag mënees na koo saafara, waaye nag dina jafe lool.
Ngir jot bakkan yooyu.
Dina jafe lool. Te am na yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn du ko wax. Lamine, li gën a tuuti ci doomu aadama mooy nopp. Nopp moo xam muy tubaab boo xam nit koo xam ne da ngaa jot da ngaa bëgg a nopp sab tubaab, sa soxna sa tubaab, wala nga bëgg a nopp nit ku ñuul, wala nga bëgg jigéen di daw si ginnaawam. Lamine, soo ñëwee bu ma ko xoolee kenn mënut a tee ba lu topp sa ginnaaw. Boo dee tukki, bu dee da ngaa bëgg a teg sa soxna ba kenn du àgg ci kawam, dana la defal loo xam ne sa soxna képp ku àgg ci kawam awra wi du génn fekk ngay ñëw. Lamine, dees na la defal loo xam ne sa soxna boo ko wàccoon 100 at boo ñëwee da nga koy fekkaat na nga ko fekke woon. Lamine, néew kàttan fas gii am na yeneen ak yeneen yoo xam ne dees na ko joxe. Boo toogee lu mat 30 at gisoo sa bopp ci mbirum kàttan, soo ñëwee ñu faj la si ay waxtu.
Mais gars yi dañ ko doon trafiqué ba nga bàyyi woon koo joxe muy ndomb ak tawféex yi. Waaw.
Dama ko bàyyi woon defe ndax sama vidéo ñu bari dañ koy def si yenn yi ak yenn yu bëree bari bari. Moo tax damaa dem ba mu bàyyee joxe yooyu parce que ndax nit ñi xamuñu ku leen dimbali. Te lii sama maam Cheikh Sidi Mokhtar ba ma ko joxee dafa am yu bëree bari yoo xam ne moo tax ma jox ma ko. Ñu bari nag léegi ñu ngi génn di ko def ay fas, am na ñoo xam dañuy def prix naan nangam nangam nangam, waaye Serigne Saliou Mbacke ku bëgg ak fasam da ngay ñëw Serigne Saliou Mbacke wala nga déggante ak moom téléphone.
Mais ndomb ak tawféex gi nga doon wax ni bàyyi nga koo joxe. Ñu wax réew mi ku ne wax nga ni bàyyi nga koo joxe ndax dañ koy trafiqué, dañ koy falsifié. Bu baax bi fii la am ci Sëñ Saliou Mbacke.
Lamine, ndomb ak tawféex gaa ngi nii. Ndomba gi juróom-ñaari gaw lay am. Lamine, ndomba gi yim àndal yëpp deesu ko wax, waaye bu la suñ borom subhaanahu wa taala dogalee nga am ci ndomba gi, caabi du la féete ginnaaw mukk, caabi du la féete ginnaaw mukk. Te boo lee jaay forot wala lu mu mën doon, buñ la tegee loxo ma xàcc bàyyi. Te it li si gën a doy waar mooy paaka du la dugg, fital du la dugg. Te it loo jaay dina jar, musiba boo dugg di nga si génn. Li ma la wax nii bu amul ma xàcc bàyyi lépp lu may def.
Te ndomba gi waxal ni fii rek lañ mën a amee.
Ndomba gi kenn moo ko mën a joxe muy Serigne Saliou. Ku dem si keneen ku dul Sëñ Saliou mënoo ko am.
Amul ndaw Sëñ Saliou laa leen.
Amul Sëñ Saliou ku waxtu ko nit wooyee jot ko, waxtu wu ma nit wooyee jot ma. Waaw.
Mais sëñ bi dañ laa xamee woon nag wàllum këyit, wàllum tukki lu bëri, ndax buñ la gëjee gis rek yaa ngi ci tukki, yaa ngi ci yéeg ak wàcc, ndax ku mënta tukki nag wax dëgg Yàlla du ñaanal nit këyit.
Lamine, li tax ma gën a bàyyi seen, li tax ma gënoon a génn def vidéo, dafa am jamono ji jàll boo dee xool lu mat si 7 weer ba 6 weer damaa nekkoon cib tukki. Am na nag léeg-léeg sama numéro téléphone léeg-léeg ñu si bari bu ñu ma woowee dama ko national, ñu bari bu ñu ma woowee dañ may jot appel normal, waaye lu si ëpp damay chargé, dafa am ligne boo xam ne dama koy dugg. Moo tax diggante parce que si 3 mois wala 4 mois ngi nii ba 5 mois yu si ëpp li may tukki mooy ëpp. Maa ngi nuyu waa New York, waa Atlanta, maa ngi nuyu waa New Jersey, yooyu yëpp maa ngi leen nuyu ndax samay nit la ñoo fa nekk te diiraa la ma fa nekk gis naa nekkin bi mi ngi rafet na. Maa ngi nuyu itam waa Paris, Havre, Saint-Étienne, waa Nice, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu waa Paris, ndax foofu tamit wax dëgg Yàlla diiraa la ma fa nekk tamit gis naa ne nekkin wi rafet na te tamit wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na. Maa ngi nuyu itam waa Espagne, maa ngi waa Madrid maa ngi leen nuyu, maa ngi nuyu tamit waa Las Palmas, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu ndax tamit gis naa itam ñoom tamit taxawaay bi rafet na. Bu ma demee ba maa ngi nuyu waa Italie, waa Naples, waa Milan, Maa ngi leen nuyu waa Janwa, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, te gis naa tamit taxawaay bi rafet na. Maa ngi nuyu itam waa Allemagne, waa Munich, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, waa Suède maa ngi leen nuyu, waa Danemark, ñoom ñëpp, ndax dinaa li may tournée Europe, tournée européenne bi, gis naa ne ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla kenn ko dëkk boo su wàcce buñ gisee ne sëñ Saliou Mbacke ñëw na fi, gis naa taxawaay bi ñu may taxaw, gis naa itam wax dëgg Yàlla fépp fu waay nekk gis naa ne itam mi ngi may taxaw. Waaw, te tamit wax dëgg Yàlla lu ne am naa ko fa, ndax bi ma demee New York rek ku ñu wax sëñ Góora Diop, gis na maanaam Yàlla xam ne dafa bàyyi itteem yëpp topp lépp lu may def mi mu topp ma, lépp lu may wax mu topp ma. Wax dëgg Yàlla foofu mel ne Allemagne tamit maa ngi leen nuyu, ndax gis naa ne tamit bi ma ne faa cëpp wax dëgg Yàlla miinu ma dëkk bi lool, waaye gis naa ne tamit taxawaay bu ne taxawoon nañ ma fa. Maa ngi nuyu Baye Fall, Baye Fall bu ma nee Baye Fall xam nañ seen bopp. Maa ngi nuyu tamit soxna Ndey Rama, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, gis naa itam taxawaay bi nga xam ne taxawoon nañ ma si loolu. Te Lamine moom daal li ma la mën a wax mooy waa Europe gépp, waa Amérique gépp maa ngi leen nuyu, ndax gis naa ne itam wax dëgg Yàlla bu doon damaa seq ak ñoom loo xam ne naka su dul noonu la, kon am na taxawaay boo xam ne dañu ma taxaw. Waaye dinaa li ma ñëw foofu fépp wax dëgg Yàlla da ngay gis ni taalibe yoo xam ne lépp lu ñu doon def da nga leen dañ koy bàyyi ngir nekk ak yow, ngir ànd ak yow, ngir taxawu la, ngir sëñ bi bañ a sonn dara ci Europe. Maa ngi leen sant, maa ngi leen gërëm. Sama cant sax Yàlla xam na ne mënu ma ko wax ngir di ko jëmee si ñoom, ngir kontaan goo xam ne kontaan naa ci ñoom.
Mi ngi noonu nag mbokk yi, dañoo jëm nag ci moment émission bu doy waar, ndax moment révélation lañ toll. Sëñ bi, du ñàkk nga gis la nga xamante ni moom la TFM xëyee wala yeewoo wala yendoo ko. Coow 2 mois de salaire, coow li am, Pape Cheikh Diallo génn, Bouba Ndour génn, waaye ki ñu njëkk a attaqué biir TFM mooy Oustaz Modou Fall mi nga xamante ne loxoom dammul ci làmmiñam, dammul ci poosam.
Waaw, li ma lay wax si Modou Fall ak waa TFM, TFM googu dafa nekk bërëb boo xam ne borom da ko war a xoolaat, ndax alxaaji Youssou Ndour moom, Youssou Ndour gis naa ko lu baree baree bari si ay yëf, te it am na lu baree bari loo xam ne xam naa ko bu baax, ndax tëdd naa ba guddi gis ko kilifa gu mag di ko ñaanal.
Waaw. Moom Youssou.
Waaw, boobu yaa li ma la wax nii xaw naa yàgg, waxuma ko, ndax gis naa tëdd naa ba guddi gis ku mel ne sëñ Mor Mbaye Cissé ba dëkkoon Jurbel, mu toog ak Youssou Ndour. Gis naa te gis naa yu baree bare, gis naa tamit nag ku amoon ak ñaan la. Waaye waaw, waaye dafa am loo xam ne léeg-léeg doomu aadama bi da ngay toll jamono joo xam ne da nga koy renouveler. Bul jàpp ne li nga daan li nga fi nga nekkoon rek fa ngay continuer di nekk. Ndax moom si boppam am na tawat goo xam ne wér dig yaram la, mi ngi ci moom, moom Youssou Ndour. Loolu nag peut-être lu baree bare da koy gën di wax, waaye dëgg dëgg yëf yi mi ngi ci moom te xamu ko. Te it jamono jii dafa toll foo xam ne moom si boppam dafa war a gën a fagaru ci boppam, gën a defaru si boppam bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lu ko mooy rek jafe-jafe yi dina gën a yokk ci moom. Te it lii ngay gis nii début la rek, début la rek. Ku mel ne Bouba Ndour tamit na gën a waajal boppam, gën a defaraat boppam. Ku mel ne Bouba Ndour na ko gën a waaj def, ndax gis nañ ay tolof tolof yoo xam ne TFM dina dox jëmi sax, te gis ñu lenn loo xam ne lu ay mbir képp la, ndax dafa am loo xam ne deesu ko wax ci kaw. Waaye nag bu ñu seetsee rek du si baree bari danañ leen ko leeral, te bu ñu leen ko waxee dina dégg seen, dina dugg seeni nopp bu baax a baax a baax.
Oustaz Modou Fall mi génn attaqué woon Pastef, tey génn na attaqué itam animateurs yeeg chroniqueurs yeeg yooyu.
Waaw, Modou Fall dafa am loo xam ne deesu ko wax, ndax Modou Fall yow boo nee Yàlla ak suñu borom moom laay waxtaanee, diine laay waxtaanee, dafa am loo xam ne wax jurut jariñe, wax juy jariñe sax maanaam baaxul nit ki di ko wax tout le temps, rawatina wax joo xam ne jëriñewul. Ndax Yàlla nee na, yonente bi nee na, su demee ba si ay xaste di si am rek, am na ku si wàcc yoonam. Te it bu mu topp xolam, bu mu topp itam ne sañ naa ko wala def, ndax bis dina ñëw mu rëcc ko. Léeg-léeg dañuy mel ne lu lay xabtal. Léeg-léeg yow boo dee génn di wax da nga naan man am naa fit, ñii ragaluma leen, man Sénégal laa, nit ñi ragaluma la, saaga yi ñi ragal du ma ko ragal. Da ngay dem ba def loo xam ne yow da ngay wàcc sab ànd, te Modou Fall si la nekk. May ñaan rek, damay ñaan rek, bu dee am nay mbokk nañ ko teg si néeg, teg ko si ruq mën a kan wax mooy kan, ndax fa mu jëmee boppam bis dina ñëw mu rëcc ko. Ndax dafa am foo xam ne ba fa nit tollee moytu moo la war, ndax borom caq du xeex ak borom baatu neen. Te am na si loo xam ne bu mu topp xale yi, ndax xale yi seen logique lañ nekk, ndax moom bu génn wax xale yi duñ liggéey. Kon xale yi wàccuñu seen yoon. Te it may wax ndax la tax nag ñu koy wax naka su noonu, loolu lépp ndax na ko xam na ko bàyyi te continuer si liggéeyam. Ndax it lu ne war nit ki war na ko sóoraale ëllëg, te lu ne mën naa xew. Te it Dina day nekk mag, ñun ñëpp dañuy nekk mag, te ñun ñi ñëpp ñoo yor Sénégal ëllëg, ndax lu baree bari jàll na. Te ñun boo dee xool kenn ku si nekk sa baay wala sa maam faatu na, te képp koo xam demal nga gis, dem nga gisutoo sa waajur rek, xam ma la yaa say topp. Te nit ki bu àggee foofu rek am na niveau boo xam ne war nga koo dépenser daal.
Lamb laa bëgg ñu waxtaanee ko, wala sax nañ dem ci politique. Arrestation yi naka nga ko dundee nag, Mbacké Balla?
Am na lu ma junjoon léegi, am na ci loo xam ne naa ko leeral. Amadou Ba.
Amadou Ba.
Tur tey Amadou Ba su waajul boppam fii ak weeru néew dina dem ci kaso bi, te kenn mënu ko te bu demee kaso du génn.
Ya.
Lii moom maa la ko wax, te kaamil laa tiim. Xam naa ne nag su ma waxee nii am na ñu naan ko waxu dëgg.
Am na ñu taxaw ci Amadou Ba naan ko
dëgg, wala day wut xaalis wala yenn. Man Amadou Ba mënu maa jox lu ma doy, ndax Sëñ Tuubaa teral na ma. Soo wàccee suuf ab maay bag laay dawal. Kon Sëñ Tuubaa dawal teral na ma. Te am na loo xam ne di su ko wax ndax day mel ne da ngay bàkk, waaye damay sant. Ndax suñ borom moo ne bu ma leen mayee day leen sant, ndax ma leen di dolli. Waaye Amadou Ba su waajulul boppam dëgg, war naa ko ci Alxuraan fii ak feeru néew kaso la jëm. Lamine, te bu demee kaso du génn. Wallaahi, te moom xam na ne bu duggee kaso du génn, ndax santé mayu ko ko, wér gu yaram mayu ko ko. Kon nag li muy def mooy na góorgóorlu gën a wuti ñaan, lu ko mooy de dem kaso, te bu demee du génn. Te ku dégg vidéo bi nag ko partagé.
Amadou Ba mel na mu Macky Sall.
Ndax gis naa ko, dama ko gis jëxëran laa ko gis.
Mais sëñ bi damay bàyyi ci politique bi, ndax politique bi damay bañ nga diggaat beneen arrestation wala beneen mbir. Lamb sot fort la doomi Falaye Balde bi la triple S, doomi rakki triple S bi fa Sa Thiès doon face to face digganteem ak Zarko, coow am ca. Gars yi nag nee nañ Zarko est-ce que xabtalul Sa Thiès?
Làmb jooju Lamine, ki nga xam ne moo koy tëgg na gën a fagaru, gën a wuti ñaan, ndax lu ko mooy làmb ju di am.
Baye Ndiaye Aziz nañ fagaru.
Aziz Ndiaye xam naa ne bu ma waxee comme que doomi daara la, xam mën naa am jikkoy doomu daara sonal ko, ndax nit daara dañoo fiir, duñ nangu, duñ am na loo xam duñ ko nangu daal. Waaye Aziz Ndiaye bu dee ñoo tëgg làmb ji, nañ wuti ñaan, lu ko mooy làmb ji du am te bakkan di res tuuru. Wallaahi, te musuma wax luy deñ.
Loo gisaat ci làmb ji?
Bu gënee jege naa si wax.
Ñoom ñaar ku gën a pare mystique.
Li ma wóor ba wóor daal mooy jamono jii may wax yow, bu ñu bëri woon suba suba, Zarko mooy daan. Waaw. Sa Thiès nag na gën a wuti gàllaaj. Te balaa yàgg di nga gis am mbër mu mag moo xam ne si mbër yu mag yii dina am jafe-jafe oto ba gaañ ba am si gaañ gaañ yu métte métti. Waaw.
Ci mbër yi di bëri nii.
Mbër yu bëri nii si mbër yu mag yi dina am jafe-jafe oto ba gaañu gaañu bu metti am si moom, ba sax boo amul sens dëgg carrière mën na faa jaar yàqu. Waaw.
Li mu foto woon a bari moo tax la mu génnee bari tey bari na yoo xam ne sax mënuñ koo wax acca.
Lamine lépp mënuma koo leeral.
Yàlla xam na.
Ndax temps bi mayu ma ko, te jamono ji tamit sama liggéey mayatuma ko. Waaye maa ngi wax ñi nga xam ne ñoo may faral di topp lu bari. Ñëwaat naa te it na ma leen ko daan defee naa ko defee noonu. Chaque semaine samedi dañoo jàpp, dañu jàppagun bis yi, waaye lu mel ne samedi wala lu mel ne ajjuma wala alxamis, chaque ajjuma wala alxamis émission bi des na ñëw. Lu baree bari tamit des na ko leeral, lu baree bari tamit des na ko wax, Sénégal gën a xam, ndax am na lu bari loo xam ne Sénégal yi bëgg nañ ko xam, waaye ku wóor ku leen doy, kuñ mën a wax ba gis loola moom luñ dul gis. Moo tax te it wax dëgg Yàlla internet dafa yàqu léegi, ndax ku jóg ne mën naa, te it ay wor ak i fen rek dañ fi nekkee. Ndax mu bëri na kilifa moodu moodu yi may woo yoo xam ne dañ naan ma sëñ bi diw dafa nangam, diw dafa lekk, diw dafa def nangam, te yëpp ay kàcc ak i wor ak i mën naa rek lañ leen def. Te bis bu ñu xalaatee, bis bu ñu waree, bis ñoom ñëpp nag laa lay wax, ku si ne na xalaat ne bis dina ñëw ñu tëree ko si jàkk, te buñ ko tëree si jàkk lu ak jëfam du ko fa fekk. Tey man mii di wax ak yow, léeg-léeg nit mën na maa liggéeyloo dara, toog ay fan woowu ma fàtte ko, ndax nit xam.
Ne chaque jour lu mat fan 200 message mooy wàcc ci téléphone. Xam na si loo xam ne mënoo ko, te man bugguma nit woo mukk jot nit. Léeg-léeg sax nit dina ma woo jox ma li may liggéey loon dem ba si yàgg mënatumaa jot. Li waral loolu nag mooy xat laa def, waaye képp koo xam ne liggéeyal naa la, sa liggéey nekk ci man, da ngay enseigné di ma woo, ndax boo ma woowee ñaari yoon, ñetti yoon di nga ma jot. Te amul ko ku lay koy wuyu ku dul sëñ Saliou Mbacke. Heure boo wootee man ngay jot. Te it war naa ko ci alxuraan, képp koo xam ne sa liggéey yeexe na ci man, si yow la yeexe, ndax yaa ma woowut. Ndax man heure bu ma xëyee dinaa am ay appel yu baree bari, te munu appel yu tegale say appel mooy tax ma xam yow yaay kan. Ndax sama liggéey moytu ko. La ma daan liggéeyee juróom ñett ñeenti at si ginnaaw mënu ma ko liggéey léegi. Li ma man rek mooy nit ñi kenn ku ne yaa may fàttale sa bopp, may mën a xam di defar. Li may wax nag mooy dafa am loo xam ne moo ko dee wax sax sama xol day jeex. Sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci internet yi, man bi ma demee Europe ak Amérique, bëri na moodu moodu yoo xam ne wax nañ ma seeni mettit, te it seeni mettit sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci internet ñoo leen ko teg. Nit koo xam ne day xëy 7 heures, 5 heures du matin, bala moo dugaat këram 23 heures jot, Lamine. Du xam lu muy lekk, du xam lu muy naan, Lamine. Ab sëriñ boo xam ne deful liggéeyu dara, jàngul dara, nee na ab sëriñ la, toog Sénégal di fen ak a wor, fexe ba nax nit ki, lekk xaalisam, te lim koy defal amoo gisoo si dara. Lamine, nañ moytu loolu. Waat naa ko ci alxuraan, képp ku ko si moytuwul, bala ngaa faat di nga ko gis, te la ngay liggéey du la jariñ dara. Nañu honnête, honnête, nañuy liggéey di ànd ak honnêteté, ndax bis bu ñu ko deful, bis boo naxee ñëpp doo amati koo nax. Dëgg rek mooy wóor, dëgg rek moo wér. Sëñ Saliou Mbacke li muy def bu nekkutoon dëgg, kon ba tey di gis nga yeneen ak yeneen ak yeneen. Nañ bàyyi tappale yi. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, ba semaine prochaine.
Li muy def bu wóorul woon wala bu tegul woon ci lu wóor, du ko sañ a génne, rawatina fa mu bokk. Waaye donn maam yee tax ñu mënees koo bàyyi mu dem. Gannaaw ba mu defee tournée fu ne ci àddina, ñëwaat na nag Sénégal, ñoo ko am. Fii lay falo, fii lay dalloo. Mbokk yi, ni rek lañ mën a def ak moom, daat koy jaajëfal bu baax a baax. Mbàkke Balla daal leen di jaajëfal yéen soppay xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.